Da ngeen di xeex te ñëpp gis nañ. Moi, je reconnais leur combat. Ay grands yu ma respecté lañu. Mais sérieusement, dañoo bëgg a jóge ci Sénégal bi nga xamante ni da doon protéger la minorité, ñu ñëw ci Sénégal boo xamante ni Sénégal bu transparent.
Ñëpp bokk, ñëpp jot.
Nous voulons la transparence, c'est tout ce que nous demandons. Jeex na. Kum neex nag nga ne du ma wax suma alal, yow la. Bu boobaa Sénégalais yi xam ni yow déjà avant ngay jël réew mi làqatu nga leen.
Làqatu nga.
Yaa ngi 45 milliards.
D'accord. Kon Cheikh Ousmane, dafa mel ni Diomaye ci biir wax ji sax mu ngi wax naan donc Sénégal boo xamante ne ni dañ koy jox ñi ko mérité, mooy ku nekk la nga yelloo ñu jox la ko. Rax ci dolli itam dem nañ ba koy laaj naan ko Ousmane Sonko sax boo gañe woon ndax poste vice président bi ngay wax noonu dinañ ko jox, mu ne mooy nekk sama chauffeur et après lan lay changer. Donc loolu day daf, est-ce que nekkul daf ñuy renvoyer ci à ce que mooy li ma wax sànq, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut?
Waaw, xam nga Diomaye boo ko dégloo tey mu wax, da ngay gis ne l'homme en fait dafa am une parfaite maîtrise de son élément. Du koo xam ne li muy wax da koy làmbantu. Domaine bu nekk daf lay indil li nga xam ni yow moom nga cee xaar, maam sa attente ci réponse boobu. Te loolu commencé wu ko léegi, mi ngi commencé ci tournée bi. Da ngay xool zone bi mu ñëw, da lay wax presque superficie zone bi ak potentielu zone bi ak fan la ñu waroon mën a développer zone bi. Donc nekkul nit kuy wër rek moom di lambal te nit ñee ka tànqal nit ñi. Un homme bien technique, bien préparé ngay gis. Léegi nag yow loolu du la bett. Imaam wax na ko léegi, ñu bëri revenir nañ ci nit koo xam ni da nga jàll concours ENA, jaar concours magistrature en même temps, def 15 ans impôt et domaine. Sénégalais yi yoo xam ne xamuñ ñoom BFM sax xamuñ ko, amuñ benn lijaas, génn toog ci plateau yi naan la xamoo état, doo homme d'état. Non, loolu Sénégal rek la am en fait. Maanaam yow un pur produit de l'administration. Fi administration di former ñi war a yor état, fi ñuy jaar moom nga jàll liggéeyal état 15 ans, ñu ne la yow doo homme d'état. Léegi ki koy wax moom ban qualification la am moom pour wax ni du homme d'état? Xam nga tey imam su ma nee tey doo boroom xam-xam, imam dafa sukkandiku ci xam-xamu diine, ci àttey xool féq wala nangam na ma dëgg-dëgg doo boroom xam-xam. Waaye yow koo xam ne yow doo, yow xamoo yow luy état ba pare, yow ban balance nga teg ba ne Bassirou homme d'état la, du homme d'état, X ou Y mooy homme d'état? Xam nga muy benn. Donc waxi par loolu woon rek. Muy benn. Beneen bi, ñi doon attaqué sur son physique. Mais lu xew Diomaye, lan lañ gis ci physique am? Ban taaram ci physique am? Gisuñ ko. Bu dee sikkim, mais Sénégal bu dee dañuy critiquer sikkim, mais ñun nañu weddi suñ bopp. Ñun yaakaar ñëpp sikkim la ñam.
Xoolal ponkal yi ñu gis nii ñëpp.
Yu guddul lool.
Xoolal sikkin yi. Maam li
Xam naa Ismaïla nga
Am ko ñàkk ko am, c'est quoi le problème?
Xool seen sikkin yi d'abord.
Non, c'est Non, c'est quoi le problème?
Ñu def ko benn par benn rek.
Réew mi ñin fi yaakaar ci diine.
Waaye bëri caaxaan rek.
Non, Xaaral, ci laay ñëw si.
Ay sikkim. Loolu moom débat bi day
Sikkim réew mi buñ fi stigmatiser, xam nga kii mus na ko wax benn jour.
Sikkin yi moom kenn ñemewu leen a critiquer xanaa ci réew.
Xam nga sëñ kii mus na ko wax benn jour, sëñ kii Falilou imam.
Daa mel ni
Imam dimbali ma ci kii sëñ Falilou, imam kii, imam Abdou Rafaay.
Waaw, sëñ Rafaay.
Sëñ Rafaay mus na ko wax benn jour, mus na ne attention, Sénégal buñ bëggee stigmatiser borom sikkim ci diine, y a problème. Même wax bi dafay ñëwaat. Dañ ñu bëgg a ragaloo borom sikkim nu mu tudd ci bopp réew mi.
Waaw.
Luy problème bi?
Waaw, loolu man am naa ci xalaat.
Waaw, luy problème bi muy benn. Léegi nag boo jëlee waa ji techniquement Bassirou Diomaye, man gisuma ñiy wër di laaj réew mi, ah ku fi wonee gum ni moo xam xam-xam, waxuma amul ku fi wone laa wax wone. Bassirou bind na programme teg, tijjul ñu plusieurs canaux mbaw ngir accéder ci programme am. Programme bi baax na ak baaxul def na, tijjil na la plusieurs canaux, moo xam bande sonore, moo xam via WhatsApp, moo xam ne la ñëwal xool li ma bind. Ñaata candidat fi bind programme? Amadou Ba mi ñuy jaay ni moom mooy daj dëpp gi ci xam-xamu yore réew, lu mu bind dem wax naa ko fii Pape Mahawa Diouf. Amadou Ba mais na bind programme teg nañu yoonu yokkute wala Sénégal émergent, lii laa ci d'accordul, lii laa ci d'accord, lii laa ci joyanti, lii laa ci amélioré, lii lii lii. Waaye Amadou Ba dafa ñëw rek nañu continuité.
Article sax de bind ko.
Luy waaw, luy programme am. Ba xoola, xam nga wax naa ko démb, déception laa am sur campagne Amadou Ba. Dama ko foogoon campagne bu technique, mais malheureusement débat maam daf ñu fàttali jamono yi dama koy dagg ak doo ko dagg. Non sérieux quoi, ci la ne quoi, mooy xaste cuuc fii, capp fële, pànk pànklu.
Jokkar ma jokkar.
Moo tax campagne am saful, parce que loolu du style am.
Mooy golo wàccal gaynde yéeg.
Waaw, boobu du style am quoi. Maam taala si la jamono yi muy yéeg ca meeting yi, yéen a ngay fàttaliku. Amadou Ba loolu la ma fàttali un peu, te dañ koy bàkkee comme benn technocrate.
Waaw, te ñoom compétence la ñuy woote sax.
Ba pare ni moo jàngal ñoom Jomaay. Waaw, kon xanaa moom war naa mun a bind dara teg. Defu ko. Te àddina bi bu dee dañuy waxtaan rek te yàlla tax, président yi marqué àddina bi laa la wax, amu ci kenn ku am physique imposant. Sëriñ bi, ñun soxlawuñu mannequin.
Mais physique, c'est un faux débat.
Voilà.
C'est vraiment un faux
Ñun waruñu mannequin. Muy benn. Ñun waruñu, nan laa koy waxee, waruñu li ñuy wax, ñun xamul luñ soxla. Ñun waruñu ku yëy kayit yi teg. Ñun xamul luñ soxla, ku loxoom set, ku jub ci gestion wu deniers publics. Dimbali ma rek ma daaneel fa, s'il te plaît, dafa am solo. Ku loxoom set ci gestion deniers publics. Sénégal de 1960 ak léegi, cadre bu ne jaar na fi. Kan moo ne réew mi baax na? Tey lañ gën a soxla. Ñun xamul luñ soxla, ku jub xocc, set wecc, maandu ci alalu askan bi. Li ma wax daal mooy Jomaay bi Ousmane ne maa ngi nii sama loxo yi, ku ma xamal lu ma moomu ñëwal jël. Bi mu ko waxee ba tey kenn waxaatu ko fi ku dul Jomaay. Wax jëy bëri nag, pënd gi xolal bureau bi dana bëri. Waxuma keneen jubul de, waaye ñu ko fi waxaat bi ko Ousmane waxee ba tey, Jomaay ko fi waxaat. Nañ wax, yow da nga bëgg ñu dénk la ñun li ñu am, te yow nangu woo ñu wax yow li nga am. Non kilifa, nañ waxtaan. Dénk leen ma yéen sénégalais li ngeen am, muy seen am-am, alalu réew mi, président de la république, budget réew mi yëpp, te yow nangu woo ñu wax yow li nga am, wala yow li nga am, ça pose problème.
Mais wax li nga am, est-ce que teelul aussi, Cheikh Ousmane?
Non, teelul. Xam nga lu tax? Fi réew mi toll, dëgg la, amul loi bi encadré na ko, wax fi ñu koy déposé ak ni muy jaaree. Waaye fi réew mi toll, le débat se pose.
Problème mu honneur la quoi.
Problème de transparence dafa posé wu sur la gestion des deniers publics. Ndax dafa nekk jafe-jafe gu ñu mun a joxoñ baaraamu tuuma nguur gi fi jóge. Waaw, léegi bépp candidat bu woote ne yow da nga bëgg a yore réew mi, mais le minimum yaa xayti wax ñu li nga am.
D'accord.
Lii la rek, wax ñu li nga am.
Mu simple ba dee.
Voilà, lu simple la, jarul xuloo, jarul saaga, wax ñu li nga am.
jox Kii di Imam Dramé mu déroulé. Donc déjà, est-ce que peut-être si vous avez suivi également li nga xam te ne mooy entretien bi, ndax compétence, niveau, donc débat bi yéegoon na par rapport ak fi ñu ko doon xaare moom?
Non, d'abord da nga may permettre ma def ñaari précision.
Mooy ban ak ban?
Parce que souvent dañuy distiller de fausses rumeurs pour que la rumeur soit partagée par une masse.
Loolu dëgg la.
Te dafa am lu tax ma wax ko, dafa am sama ñaari xarit yu ma interpellé. Na ma mais gis nañu foule ci ginnaaw Diomaye, waaye jeunes yooyu yëpp amuñu carte d'électeur. Man leen ban unité de vérification ngeen am pour wax loolu?
Pour mën a wax loolu.
Sérieux quoi.
Waaw, loolu c'est important.
Waaw, ndax am jeunes yooyu ñoom ñoo amul, kon jeunes yi nekk ci ginnaaw Amadou Ba wala jeunes yi nekk ci ginnaaw Anta Babacar, kon ñooñu ñoo am carte. Ma ne leen il faut faire très attention par rapport aux unités de vérification d'une rumeur boo xam ne dañ koy distiller pour que mu atteigne les masses.
Du baromètre bu fiable.
Non, c'est pas du tout fiable. Donc loolu non, c'est important bu ñu toogee ci plateau taskati xibaar comme ñun ñu leen mën ko leeral.
Ñu koy leeral.
Parce que tamit bu ñu fàtte ni jeunes yooyu majoritairement ñoo voté au local. Jeunes yooyu majoritairement ñoo voté au législatif ba créer les conditions d'un ballottage entre le pouvoir et l'opposition. Donc léegi nag fan lay versé wu ci candidat yi, loolu mënuñ xamuñu si, parce que nous ne sommes pas des saltigués.
Dëgg la.
Voilà. L'autre élément mooy boo.